Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Waa Jaxate, maa ngi leen di siyaar ay yoon yoon de. Damay vocal ba muy waaj a kii rek, appel ñëw mu dagg. Ñu ma tàmbalee li yàgg na lool. Ah, ci li ngay wax ci wàllu Siin ak yooyu. Waa Siin day ak Russie ak Corée, ku ci ne réew mu am nucléaire la, te ñoom ñoo taxaloo. Noonu gisee ci cartographie bi nag, noonu lañ mel. Russie noonu la rëyee lool lool, Siin tamit réew noonu la mel. Waaye Corée du Nord mi noonu ci sa loxo ndeyjoor tuuti, Corée du Nord. Kon Corée du Nord taqaloo na ak Siin, taqaloo na ak Russie. Ñetti réew yooyu bu ci ne nag taqaloo am nucléaire, dafa am lu muy wane, te kenn ci ñoom nucléaire mënu faa tàkk te du impacté morom ja. Moo tax nag yëf yi géopolitique bi léegi day am yoo xam ne dina bu ci biir te gars yi dañu ko wax. Corée du Nord googu gis ak Chine ak Russie ñoo taqaloo. Corée du Nord nag moo ëpp Corée du Sud tuuti nag, bëriwul nag moom, waaye moo ko ëpp. Corée du Nord moo ëpp Corée du Sud tuuti. Waaw, loolu nag foofu ay problème la. Russie nag moom, boo dee xool 17 millions, 17 millions ci ay kilomètres, loolu daanaka Afrique nga xaaj ko ñetti xaaj, muy ñaari xaaj la, ndax Afrique mën na 30 millions superficie bi. Kon Afrique continent bu rëy la, man 30 millions. Waaw, kon nag Russie moom boo dee xool daanaka ab continent la. Kon loolu nga fukki réew moom, loolu nangam réew xam ne ci bu doon bu doon fukki réew, réew mu ci ne mooy yëpp ci, ndax fukki réew mooy réew mu ne 1 million rek. Bu ko doonoon Russie jël 7 millions yi rek, kon réew yooyu rek yëpp lay doon, ndax réew yi mat 1 million bëriwul. Bu ko doon fukk 1 million yooyu, 10 millions yooyu, boo ko doon par réew, réew mu ne 1 million, loolu rek réew mu ñu ne kon grand réew lay doon. Kon loolu doon doy waar. Yow na ñun boo dee xool réew yooyu noonu yi nekkandoo benn nag, nekk def benn bloc, ku ne xam ne réew yooyu seen relation, ñetti réew yooyu seen relation neex na lool. Ñoo gën a jaxasoo mooy si Russie, Chine ak Corée, te ñu ngi ko taxaloo. Waaw, ñooñu noonu nag, ku leen bëggoon a song, fooy jaar, fooy teg teg ak fi ñu nekkee, fi ñu positionné woo. Yow nga xool ñun suñu Sénégal gi rek, nga xam boo nekk, boo jógoon Dakar jëm lu mel ne ki Kédougou, ñun Dakar ak Kédougou rek day rëy ci ñun lool ci ñu ko xam. Man xamuñ dara nag, waaye ñi ma dégg ñu koy waxee diggante Dakar Kédougou, dañuy wane ne àll bu du jeex la. Moom laa diggante Casamance ak Ndar nag ni ñu koy réyal. Léegi nag Sénégal gi mat nga xam sax matut 200 000 kilomètres, 196 722 kilomètres la Sénégal, 196 000, nga xam ne 200 yi manqué tuuti la. Ak Sénégal ni mu rëyee nii rek, ni mu rëyee. Waaw, xoolal lool rek Sénégal, nga xam ñu Sénégal gi ni mu rëyee ci ñun. Ñun ñu xool Sénégal, waaye Mali gi rek, Mali gi nga xam Mali gi matut 2 millions kilomètres, dañ mel Mali ñu ngi ko rëyal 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 rëyal. Kon Sénégal gi boo ko sànni woon ci Siin, boo ko sànni woon ci biir Russie day réer, ndax 17 millions bokkut ak 196 000 kilomètres. Sénégal mat 200 000 kilomètres yi manqué tuuti, te gis ni mu rëyee. Waaye nag Yàlla def na nag mu bokk ci Atlantique bi tiim ko. Waaw, océan Atlantique bi. Moo tax nag boo dee gis Iran gi ne gis na Russie ni mu rëyee noonu nii, ba nga xam moo fi Chine frontière nañ. Yaa ngi dégg li mu frontière Chine, Russie rëyaay gi wëraa na wër a wër ba ñëw ne moo fa Iran am na fu frontière ci Bahru Xasawin, Bahru Xasawin. Kon réew yi allié dafa am lu leen boole ci wàllu géographie bu doy waar doy waar, boo xam ni pour trafic ay ngànnaay ak trafic lu mu mën a doon doon lu jafe. Waaw, waaye xoolal Sénégal gi, ñun Sénégal ñu ko réyalee 196 000 kilomètres la, 200 yi manqué tuuti. Sénégal rek ñun ñu ngi ko réyal réyal rek, xam Sénégal day rëy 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 rëy. Waaw, moo tax réew yi xaw a doy waar lool. Gis nga Chine moom yi tamit noonu, Chine fi mu nekkee. Waaw, nga xam daa wër a wër a wër ba ñoom ñaar dañoo ëmb Mongolie. Mongolie daanaka bu nekkoon seen diggante Mongolie, kon Chine ak Russie dañuy taqaloo net, waaye taqaloo nañ fee wëraat. Waaw, wëraat. Waaw, wëraat. Moo tax réew yi, moo tax Russie, est-ce que yaa ngi xalaat 17 millions, 17 millions ci ay kilomètres? Loolu kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. 17 millions, laa ilaaha illallah.
Loolu rëy na lool. Rëy na, rëy na rëy goo xam ne sax moom di ko boo koy wax nii rek da nga koy wax, waaye boo koy wax da ngay xalaat li nga wax lan la, ni mu toll. Waaw, 17 millions, loolu kenn xamul toll, Yàlla rek moo xam toll. Waaw, te xoolal Europe gi rek ak seen lamiñ wu rëy bi, ñaata réew fa nekk, ñaata réew ñu nekk Europe? Te Europe continent bépp mi nekk 10 millions, Amérique nekk 9 millions, moo ko Chine su réewu ñu ñaar Amérique. Waaye Europe yi nga dégg seen coow lu bëri, waaw, 10 millions kilomètres la carré. Waaw, ey moo tax Russie day ñu ngi noonu rek, Yàlla defal leen na ñu nekk foo xam am na wet goo xam ne benn réew féetewu leen feneen, am na wet goo xam ne foofa noonu mooy fi ñuy wax pôle nord. Foofee nga xam ne moom daanaka am nees te bëri yu bëri ci sedd ba ak na muy nekk glace ba dara du fa mën a jaar dafa am. Moom Russie dafa am wet goo xam ne boo dee xool ne am na wet goo xam ne ca kaw ne benn réew féete ko foofee. Waaw, yu bëri ba daanaka da leen a jiital. Waaw, moo tax nag muy réew moo xam ne def na kaa Amérique, def na kaa Europe, ndax Europe ñoom li seen problème mooy Russie nekk men réew seul mën leen a ñaarte daanaka, ndax 17 millions daanaka boo xaajee digg bi rek maa ngi salaam li ko Europe ëpp ëpp Europe na 10 millions kilomètres la carré la. Waaw. Te it nag Europe li muy nekk noonu bëri na ci loo xam ne mënees su ko dëkkee, ndax lépp ay île la, daa bëri ndox lool. Waaw, daa bëri ay île lool, ay île lool. Waaye léegi nag réew yooyu noonu nag biir Europe nekk seen nga xam ne ëpp na daanaka mën na jege na 30 réew, menn réew mu ci nekk di napp Russie ka xooxal. Est-ce que Russie dana bàyyi xel loolu? Comme yow ñoom ñii ñëpp buñu àndandoo, ñoom ñëpp daan àndandoo, Russie ne ëpp. Est-ce que benn réew képp ñoom jógee wane ne yow Russie ka yow nangam nangam, est-ce que Russie dana leen bàyyi xel? Moo tax yëf yi coow def nekk nii rek. Waaw, est-ce que loolu Russie dana leen tudd? Du leen tudd, day xam ne ñii dañuy sóob noonu rek. Moo tax Russie buy menacé day menacé menace rëy ci ñoom, ndax bu seen coow bëree. Waaw, moo tax réew yi ëppante gi dafa jéggi dayoo. Waaw, nga ñëwaat ci Chine moom yi. Waaw, Chine moom tamit daanaka moo Europe tolloo, ndax Europe nee naa 10 millions kilomètres, Chine nekk 9 millions. Chine jëmi Chine képp, waaye Chine li muy rëy rëy moo ëpp Russie ci ay habitat, ay nit, waaye Russie ko ëpp ci superficie. Kon Russie moom lu leen neex def seen suuf, seen suuf lu leen neex def, te suuf si tamit suuf su baax la. Waaye Chine ngi nii, Chine 9 millions la kilomètre carré. Ay la ilaha illallah. Chine, xool Europe rek, Europe tamit seen coow bëri nee naa la ñoom 10 millions kilomètres la, te ay réew yu bëri mën na ay 27 jàpp 28 xaw ma 26 ci ay réew yu nekk foofee. Réew moo dégg mu coow nag ak alam yu rëy rëy, day mel ko wax moom dong bu beddee ko am na doole. Waaw, koo dégg mu wax rek day mel ko am doole. Moo tax ñoom si fi nii coow mën naa bëri nii rek de. Waaw, coow mën naa bëri de, waaye jàmm rek am de. Waaw, nga ñëwaat ci Amérique googu nga xam ne moog Chine daanaka ñoo tolloo, tuuti la ko ëppee, tuuti la Amérique ëppee Chine, ndax 9 millions ñu teg tuuti la doon Chine 9 millions la, waaye nag Chine du ko, Amérique du ko ëpp tuuti rek. Waaw, nga dëkkaat ci Amérique gi tamit, waaw, ni mu toll noonu Russie ko ëpp, waaye Amérique tamit population bi bëriwul boo ko gam-gamlee ak Chine, ndax Chine mën na 1 milliard 400 nangam, 1 milliard bi rek ëppee na ko ma la 400 yi. Amérique mutu 400 millions, moom daanaka 300 yu teg, 300 millions yu teg la Amérique. 9 millions yooyu li muy superficie li muy rëy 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 nekk 52 états ni ñu koy waxee, waaye population bi boo ko séddalee ci biir kii bi wàllu démographie bi da nga naan kat 9 millions yooyu superficie bi nga séddale ko ci 300 nangam millions, da nga naan kon foofu day kii. Bu dee Chine nag moom suuf sa yaatu na, nit ñi bëri na. Waaw, suuf sa yaatu na, nit ñi bëri na te organisé nañ. Moo tax nag ñoom fi nii dara sëfu leen. Bu dee Russie nag moom ay nit lañ amul Russie. Waaw, Russie moom ay nit lañ amul, bëri nañ suuf lool boo dee xool ci bëriwaayu suuf, waaye nag amuñ ay nit. Waaw, loolu foofu la mooy Foofu mooy loolu mooy problème bi, ndax 17 millions nga séddale ko ci 146 millions, loolu daanaka mi mel nga jël ab dërëm ñëw Sénégal sànni ko fi rek, loolu daanaka duñu feeñ. Nga xam ne bu ñu doon séddoo seen suuf si moom, xanaa ku ko doon détaillé dana yomb xam. 146 millions moom du dara ci 1 milliard 400, du dara ci 360 jàpp 70 millions ci Amérique ya, du dara tamit ci la Inde yor. Moo tax yëf yi ni ko Yàlla jaxasee daal kiimaan la, kiimaan la lool sax, lool lool. Xoolal Russie ni mu toll ci yaatuwaay, 17 millions si ñu ne sa population kat 146 millions la, loolu tuuti la. Ci Yàlla mooy xakim, Yàlla daal mooy buur. Chine gee tamit Russie ëpp ko lool, moom ëpp koy nit. Waaw, moo tax fi nii nii addina bi ñoom bu ñu sañoon tey jii Russie moom day nekk ab compte dañ koy dakkaat, waaye fii nii loolu moom béy woon mbuus. Maa ngi jégalu sax ci audio bi ma dina gudd. Waaw daal alima maa ngi ñuy di leen siyaar baax. Lii nag dama ci dikkaat yenn continent yi rek, comme ni ma dikkee woon ci wàllu stratégie Éthiopie. Lii nag mooy république yi Union soviétique bu njëkk ba. Union soviétique laata moo daanu la ca bootu woon te nekkoon benn ba niñ daanoo, muy Russie ak réew yi mu àndal, mu nekkoon 16 réew, ñii ne 15 réew la, ndax Karillo dañ ko ca boole woon muy 16, waaye fii nii ñuy composé 15 réew. Boo ci génnee Russie mu nekk 14 réew. Mu bëgg koo lim nag kem niñ gën a réyantee, nga xam ne réew mooy jëkk lim rek mooy bi gën a rëy, ba ca topp topp ba ca topp topp ba ca gën a ndaw. Lii moo nekkoon Union soviétique, nekkoon 15 réew, nga boole ci Karillo muy 16, ba ca réew ma ci gën a ndaw. Russie nag doon réew moo xam ne nii Yàlla dafaa def lu yéeme, ndax rëyaay bi ak nekk foo xam ne nii pôle sud mooy alxutbu al janubi fa maa war a Russie moom laa ya'lamu illallah, da ci ginnaaw Russie moom Yàlla rek moo xam. Nekk foo xam ne nii kenn xamul na mel, géej la ak ndox ma moo xam ak nees foofu tamit ruq yooyu tamit mooy ruq yi gën a sedd ci àdduna bi ci Russie, ndax li ko war a nam nekkee te it xamuñ lu ko féete noonu ci fu ñu mën a dëkk dara. Moo tax foofa ngelaw ak lu mu mën a bu jugee rek day ñëw, day am impact ci dund ñu. Mooy Russie yooyu sedd ba fay am du am fenn ci àdduna. Waaw, loo gën a dem, loo gën a jëm ca penku ba sud ba rek foofu di gën a sedd. Waaw, kon foofu doon fu yéeme yéeme yéeme. Moo tax bu ngeen gisee dañ naan Russie léeg-léeg soldaaram yi buñ jógee Russie ñëw boole ay Mali ak ruq yi dañu am jafe-jafe, ndax climat beeg yu bëree bëri, ndax foofu nam sedd ak fi mu tàngee. Ñi nga xamee ne Maliens yi bu jógeen foofu dem foofu, qu'est-ce qu'il y a, noonu lay demee. Ay yu bëri daal la, waaye nag loolu taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy Union soviétique bi ngeen doon dégg bu ñu koy wax Russie tax, ndax mbocc mboccaan réew yi ngeen gis nii ñu boot ci Russie nii ñoo nekkoon Union soviétique. Boo leen boolantee ñëpp benn fédération bag. Waaw, daanaka Kazakhstan moo ci xaw a rëy as néew, moo nekk noonu, mooy bi toppaat ba ci toppaat Ukraine la. Gis nga Ukraine na le ñii ñoom ñëpp nii lañ demee Russie, nii lañ demee. Ku ci ne yaa Russie am ngeen ay ñoom am yoo xam ne fa lañ ceeroo ñoo Russie directement, am yoo xam ne fa lañ ceeroo ñoo Russie, waaye réew ma fa lañ ceeroo Russie moo lañ fa lañ ceerool. Waaw, ba mu des Turkménistan daanaka ak lu mel ne ki ay Tadjikistan ak xeeti réew yooyu moom fa lañ ceeroo nañoo fa lañ ceeroo Russie, xam ne waaye teewul benn la ñu woon. Waaw, nga xam ne daanaka Iran rek moo leen séparé, Kyrgyzstan, Tadjikistan, Ouzbékistan, Turkménistan, Azerbaïdjan, Arménie. Moo tax Arménie ak Azerbaïdjan bi ñu xeex Russie dugg ca. Georgia, réew yooyu ngeen gis noonu ñoo Turquie ñoo xaw a dend. Moldove, Ukraine nga xool ko fërgale mu xaw a dend ak Europe. Biélorussie, Lituanie, Latvia, Estonie, réew yooyu moo nekkoon Union soviétique. Bi mu daanoo nag ku ci ne bere ku ci ne demal sa cëgg guy, waaye teewul Russie réew yooyu ma dégg 14 réew yooyu yëpp boo leen boolante Russie moo leen ëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, man leen nangam ay yoon. Russie capitale ba nekkoon Saint-Pétersbourg, Saint-Pétersbourg moom la nekkoon, waaye daañu ko tax mu nekk Moscou nekk capitale bi. Waaw, moom nag Russie moom mi ngi noonu rek, maa tey Yàlla daal la, ndax ay Chine ak Canada ak ay Amérique yi dégg ak Europe yëpp nga boolante leen, ay Europe ak yu mën a doon, moom Russie moom À part ne rek, waaw, Europe gi nga dégg li ñu rëy rëy, Russie lépp. Loolu nag réew mel noonu ba nag am li am lépp nag Yàlla defal ko, moo tax kooku doon réew mu jafe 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 lijjanti. Yàlla ni maata Yàlla la. Kon Russie mi nekk surface bi, superficie bi 17 millions ci yaatuwaay carré, 98 242 kilomètres. Loolu Yàlla rek xam ne réyaay bi 17 millions. Sénégal gi nga xam ne sax moom mutul 1 million, waaye ni mu gis nañ réyee bu ma laa 17 millions nag, loolu kenn xamul yaatuwaay bi, Yàlla rek rek xam. Waaw, Yàlla rek moo xam réyaay bi. Loolu rëy na de, loolu bëri na de, 17 millions, waxuñ 1 million, waxuñ 2 millions, 3 millions de. Mali gii rek ñaa 1 million nangam, waaye ni mu réyee ñu la Russie moom 17 millions la. Moo tax européens yi, américains yi mënuñ koo jéggal li ko Yàlla defal, te loolu maata Yàlla la. Waaw, nga jógee ca Russie ñëw ci Kazakhstan. Kazakhstan na ba ñu gis xelee ci xarita bi moo nekk fu mboq foofu yi, moo gën a réyaat ci ancien Union soviétique bi. Capitale bi nekk Astana. Astana moo nekk capitale bi. Réew yooyu nag moom bëri na réew yoo xam ne réew jullit lañu. Kazakhstan réew mi ay jullit fa ëpp. Moom na superficie bi muy nekk 2 724 000, waa 2 072 400, nu mu sax, 2 724 900. Waaw, 2 724 900 moom la. Man xam nga moom yaa ma gën a xam. 2 724 900 moom mooy yaatuwaayu. Te nee naa la ginnaaw Russie, réew mii di Kazakhstan mooy bi gën a rëyaat, mooy bi gën a rëyaat. Te gisoo li ko Russie ëppee, mën na ko waaye nangami Kazakhstan mën nga tàmbali ci Russie du feeñ. Te moom 2 millions rek la, te Russie nekk 17 millions. Waaw, moom bu ma ne 7 millions mi rek, 7 millions mi rek, ñoom ñi des mën nañu ko séddoo. Moom mu desee fee 10 millions ci yaatuwaay moom si Russie. 7 millions yi nga xam ëppee na leen ko, mën nañu ko séddoo ñoom ba noppi, moo teew mu ëpp leen 10 millions. Waaw, nga xam ne Kazakhstan gi topp rek mi nekk 2 724 900 ci superficie. Nga jàll ca Ukraine. Ukraine gi ngeen dégg, nombre habitants yi, li gën a métti nag mooy ngay vocal mu yàgg appel ñëw te waa Ukraine laa doon wax. Yaakaar naa Ukraine gii nga xam ne moom moo am ñol-ñol, moom lañ jay européens yi ne ko yow kat, ndax xam nga gis nga réew yëpp ñag la, ñag la seen diggante ak Russie, ndax kenn mënut a accès Russie te jaaroo ci amuñ ñii. Léegi nag moo tax Europe bëggoon a jaar ci Ukraine mii ngir mën a am ak Russie nag taqaloo. Russie nag du ko dal. Gis nga ay Moldova ak ay Georgie ak réew yi nga dégg yëpp ay am ay kalaw kalaw, dañoo xaw féete ne. Waaw, Ukraine googu nag capital bi moom yaakaar naa ne ku ne xam na ko, Kiev, nekk 20, waaw, 20 450 000 moom mooy nombre habitants yi. 20 450 000 moom la, 20 millions Ukraine gi ngay dégg. Russie ko ëpp lépp nag. Waaw. Boo gisee ya superficie bi tamit nekk 603 500, 603 500. Ukraine gi ngeen dégg muy xeex Russie nii, te nee na ka mu am ndam ci kaw Russie la bëgg moom Ukraine. Européen yi ne ko nag yow dugal ci loolu, te moom superficie bi damay nekk 603 500 ci yaatuwaay. Russie nekk 17 millions, ëpp ko ci lépp wàllu démographie ak lépp rek, ëpp na 100 million Russie yaakaar naa. Waaw, ndax gis nga ko doon waar 143 millions. Wax Yàlla, 43 millions yi rek moo ëpp 20 millions yi Ukraine yi nga xam ne xuma 100 millions yi rek yu Russie yi, waaye 143 millions yi dañu ëpp 20 millions yi Ukraine yi. 17 millions yooyu rek moo ëpp tamit 603 500. Nga xam ne wàllu goo mën a dem rek Ukraine buñ ko dugalee ci jàmmaarloo Russie tamit, ña ko ci dugal moom duñ ci dugg moom, ndax adduna bi nag dafa mat a xam li xew lan la. Moo tax nag nit booy fal am réew, réew du caaxaan, du fo. Da ngay fal ku bañ a fal ci émotion, ci xol, da ngay fal ci compétence comme expérience. Lu ko mooy réew mi dana dugal ci guddi goo xam du ci mën a génn. Loolu nag Mi ngi noonu. Te lépp européen ñoo defoon loolu. Européen yi sa biir ba ni sëriñ ki fa la ñoo ko fi teg, ndax xam nañ ne am na koo xam ne bu dee amee xel, bu ñu ko fa tegee am na loo mënu ko am. Dañoo xool ab dof rek ñu fawee la jox la média bi ngay ñu la jàllee say communiqué wane ne moom moo fi def. Fekk ñoom bañ lay jay dafa am lu ñu bëggoon loo xam ne nii xam naa ab dof dong koy def, ab dof dong koy def. Waaye bu dee nit ku ànd ak mentalam, ànd ak xelam, am na yoo xam du ci dugg. Jël nañu ab comédien boo xam ne moom fecc ay rab ak ay kenn xamul la man ak théâtre, ñu fal ko. Moo tax Europe jaare ci def liñ def. Waaw, kon Ukraine moo nekk noonu. Maa ngi ñambaasaal loo xam ne su bokkul woon ci li may wax, waaye dafa am yoo xam rek dofa koy def daal, dof wax yàlla dof moo koy def. Léegi nag ñu dikkaat ci Turkménistan. Turkménistan ginnaaw réew yooyu moo ci ëppaat, ginnaaw Kazakhstan, Ukraine, Turkménistan moo ci ëpp. Bu ñu ne bu ma tuddee turam, bu ngeen xoolee dañu gis. Waaw, moom tamit Ashgabat moo nekk capital ba. Nombre de population bi mi ngi toll ci 36 800 000, 36 800 000. Waaw, 36 800 000 mooy kii bi. Kon réew moomu bëri na population. Waaw, nga xam boo dee xool Ukraine ko ëpp ci wàllu superficie, waaye moom moo ëpp Ukraine ci wàllu population. Waaw, ndax boo dee xool superficie mi ngi 488 100, 488 100 mooy superficie bi, yaatuwaay bi, kilomètre carré. Nga jàll ci Ouzbékistan. Ouzbékistan tamit bu ñu xoolee ci kii bi dañu gis nekk juróomeel bi, capital bi nekk Tashkent. Moom tamit nombre de habitants yi nekk 6 650 000, 6 650 000 mooy loolu Ouzbékistan. Waaw, superficie bi nekk 447 400, 447 400 mooy yaatuwaay bi. Nga ñëw ca Biélorussie. Biélorussie nag moom ku jaxasoo la ak Russie lool, mooy Russia al-Bayda la ko yenn ñi wax, Russia al-Bayda mooy Biélorussie. Moom tamit bu ñu xoolee ci xarita bi dañu gis capital bi nekk Minsk, fa la Alexandre Loukachenko nekk, doon koo xam ni yaa ngi yéen a koy déglu bëri bëri. Dafa am réew yoo xam dañoo am ay yëngu-yëngu daal, dañuy mën a def ay yëf daal, moom ñoo xam ne kenn du leen dégg. Waaw, moom nag nombre habitants yi ñu nekk 37 100 000, 37 100 000 la. Waaw, superficie bi nekk 207 600, 207 600 moom la. Gis nga réew yi dañuy ëppante lii ëppante lee. Xarxistan nekk juróom-ñaareel bi, capital bi nekk Bishkek. Nombre habitants yi nekk 9 150 000, superficie bi nekk 199 951, 199 951 moom la. Kon réew yu ndaw la. Tadjikistan, capital bi nekk Dushanbe, habitants yi nekk 7 200 000, 7 200 000 mooy kese. Superficie bi nekk 143 100, 143 100 mooy superficie yaatuwaay bi, kilomètre carré. Nga jàll ca Azerbaïdjan, nga xam moo Iran ñoo taqaloo, capital bi di Baku, président ba nekk Ilham Aliyev. Foofu tamit capital mooy Baku, nombre habitants yi nekk 10 400 000, 10 400 000. Kon ñooñu bëriwuñ. Waaw, léegi superficie bi nekk 86 600, 86 600 moom la yaatoo, 86 600. Kon kooku tamit mi ngi noonu. Nga ñëw nga dem ci fële ci Georgia. Georgia, waaw, Georgia tamit Tbilisi mooy capital ba. Nombre habitants yi nekk 10 500 000, superficie bi yaatuwaay bi nekk 109 700. Lituania lañ koy wax, mooy onzième bi.
Capitale bi nekk Vilnius. Vilnius mooy capitale bi. Nombre habitants yi nekk 3 750 000. Superficie yaatuwaay bi nekk 65 300, 65 300. Waaw, nga jàll ci Latvia, capitale bi nekk Riga. Riga mooy capitalu Latvia. Nombre habitants yi nekk 2 820 000, 2 820 000. Superficie bi nekk 64 589 kilomètres carrés, 64 589. Nga jàll ci Estonie, ñu ko Estonia, Estonie rek. Tallinn, Tallinn mooy capitale bi. Tallinn moom nag nombre habitants yi nekk 1 840 000, 1 840 000. Ci ñooñu ndax bu ñu bëggee wut soldat xam fi ko jëlee rek, 1 840 000, wut ay médecin, wut soldat, wut nangam nangam, xanaa ñëpp moo dañuy nekk ay fonctionnaire moom. Surface bi wala superficie bi nekk 45 227. Moldove, capitale bi nekk Chisinau. Chisinau mooy capitale Moldove. Nombre habitants yi nekk 1 360 000, 1 360 000 mooy nombre bi. Surface bi nekk 33 846 kilomètres carrés, 33 846 kilomètres carrés mooy liggéey. Arménie, capitale bi nekk Yerevan. Foofu moo Azerbaïdjan seen xeex ba yéen a ko doon dégg, seen premier ministre bii nag moo ci mujj, mooy juróomi, mooy fukkeel bi juróom, moo nekk fële ca boori Azerbaïdjan ak Turquie ak ruq yooyu noonu. Waaw, Arménie seen premier ministre Nikol Pashinyan. Capitale bi Yerevan, habitants yi nekk 2 480 000, 2 480 000 mooy habitants yi. Surface bi nekk 29 743 kilomètres, 29 743 mille. Kon loolu moo nekkoon ancien Union soviétique. État ya bu ngeen xoolee noonu dañuy gis man maa ngi guddal nag, xam naa jégalu baax, commentaire yi ci war def sa bëri na, waaye nag bëggoon na indi yenn kii rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Al Hikma maa ngi leen di siyaar baax suba gi, di tuba ko jégalu. Damay cof rek, damay cof tuuti rek daal di bàyyi ba kanam. Daa fekkoon démb may wax ci lu mel nii ci wàllu point stratégie yi nga xam ne réew mën na koo ñàkk wala benn mën na koo am ba noppi nag man indiwaat yeneen coow. Bu ngeen xoolee xarita boobu rek dangeen gis Somal ni mel ak lonkaay, Éthiopie fa mu nekkee ak Djibouti. Djibouti nekk lu xonq loolu yi ngeen gis ci biir, Érythrée nekk nële te nekk làmmiñ wu gudd. Ngeen xam ne jamono ji coow mënta ñàkk coow, ndax léeg-léeg nag day am yoo xam ne moom da ngay jéngu rek, doonte da ngay def dëgg sax da ngay jéngu, ndax day yàqal lu bari ci àddina. Mu ci wàllu Éthiopie googu mën a wax. Éthiopie gisoo ni ko Érythrée def ak Somal, nga xam Somal daa jóge ne dem ba fële ba ca Djibouti mu kale foofa, Érythrée jóge nële ñëw ba ca Djibouti mu kale foofa, ñu boole ko foofu Éthiopie. Djibouti nekk foofu, nekk réew mu ndaw moo xam ne nii moo jàkkaarloo Baabu Mandab, muy passage boobu ngi gis mu diix boobu yi nga xam ne golfe de Aden ak mer Rouge, ruq boobu foofu jaarukaay boobu yi gis ngeen ko noonu, ruq su ndaw soosu yi foofu mooy Baabu Mandab. Fële ci ginnaawam feex fële ruq yële foofu la kii nekkee Yaman. Léegi nag foofu fi la addina bi lu bëri jaar, kon yooyu day am ay mamaraat stratégie yoo xam ne nekk ci àddina bi yoo xam kenn du ko mën a ñàkk. Léegi Éthiopie nag lu ko dugal ci lii nag, fi ni gisoo joxoñ boobu noonu ci Éthiopie gi, joxoñ boobu nga xam ne ruq soosu bu ko sekkate woon rek mën a àgg ci géej ga. Éthiopie nag nekk réew mi gën a mag ci àddina bi ci wàllu population bu toll nii moom ba noppi te amut fu mu mën a jaare ci géej gi. Àddina bi moo réew mi gën a rëy toll ni mu toll ba noppi te amut fu mu mën a jaare ci géej. Loolu nag lu doy waar lay doon, ndax réew moo xam ne population mën na 120 millions te yow amoo foo mën a amoo port daal.
Te la ko xañ doon lu ndaw a ndaw. Loolu nag demee daa jar xeex wala nga lëjël carte gi. Léegi loolu mooy war a am. Loolu nag nan la mën a xewee nag, ak naka la mën a ñàkkee moom empire bu mel ne Éthiopie, empire bi nga xam ne alxabasiya la, impérateur alxabasiya la, nan la mën a ñàkkee loolu te ak Éthiopie ni mu yàggee? Loolu nag xam nga day indi ay détails. Waaw, jamono ji yàgg-yàgg nag Érythrée dafa nekkoon poumon boo xam ne ci la Éthiopie di noyyee ci mer Rouge. Ginnaaw Deuxième Guerre mondiale, Éthiopie ak Érythrée dañoo nekkoon benn, nekk benn régime fédéral. Waaw, ñu dem ba jëmmi jamono nag Éthiopie nangu complètement Érythrée, mooy 1962. Nangu ngi ko nangu woon nag, wane na ko boole bu annexé ko. Loolu taaloon na ab guerre seen diggante, guerre boo xam ne nii àgg na ci 30 ans yoo xam ne ñuy xeex, mooy depuis 1962 ba 1993. Waaw, bi dee 1993 nag ci la Érythrée am indépendance officiellement ginnaaw référendum populaire. Waaw, léegi nag gis nga Érythrée ni mel noonu yi wutali Djibouti, rëdd woowu yi mel xaw soon. Indépendance boo koy joxee da ngay xool li ngay joxe lan la, am ay sart yoo teg. Lu ko mooy rek da nga dugg ci lu garaaw garaaw. Gis nga ruq soos yi. Waaw, bi ñuy rëdd nag frontière nag ñu bees yooyu, ah, Éthiopie moom demee daa jéggi gis boppam mu ne ci àll ba, moom bayu xel ne frontière yi ñuy rëdd erreur am la, mu gis boppam ci ginnaaw doj ya, ginnaaw montagne ya. Booba nag ci la ñàkkee nag ay port, ñaari port stratégie yoo xam ni muy port bu ñuy wax Xasab ak port bu ñuy wax Mason. Am ñaari port stratégie la ngir ñaari port bi ñu ko ñàkkee nag, boobaa Érythrée moo koy moom. Moo waral nag fi nii jamono jooju ba tey jii nag Éthiopie mi ngi sukkandiku, nga xam daanaka boo dee xool 95% ci li muy transport mi ngi sukkandiku ci port Djibouti. Gisoo Djibouti ni mu demee ak moom noonu nii, port Djibouti ngir mën a sécuriser commerce intérieur am ak kii extérieur am. Waaw, nga xam ni at mu jot moom Éthiopie day jox ay milliards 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 dollars lay jox Djibouti. Ah, loolu lépp noonu am na ko ñàkk lool, muy taxi yi mu koy ci wàllu port bi yooyu. Loolu nag mooy tax Éthiopie économie am dana dox lool, waaye day ñàkk stabilité léeg-léeg ci zone boobu ak ni mu toll, ni mu mel noonu. Nga xam réew yëpp, ñetti réew yëpp boo leen boolantee Éthiopie leen ëpp, ba noppi tam amul loolu. Loolu dafa metti. Waaw, Éthiopie daa dem ba ji jamono nag demee nangootul loolu nag, li nga xam ne mooy li rayal nag nangootu ko nag, mu bëgg a dox nag ci yeneen, xool yeneen yoon muy jaar teg ci wàllu chemin de fer diggante ma Djibouti ak fexe ba investissement ci ay port ci suufu Somal. Gis nga ko noonu Somal gee ak port Barbara, mooy port bu siiw siiw, ak ci port yi Kenya lu Mina Lamu ak Soudan yooyu. Ndax boo demee xool wet gii nii, waaw, yooyu nag ay def métti moom. Nga xam ni boo dee xool Éthiopie li muy fay ci at mu jot dana mat 2 milliards de dollars. Waaw, ci wàllu taxi rek ci port Djibouti, 2 milliards de dollars da ko fay ci port Djibouti, muy somme bu mag a mag a mag a mag boo xam doon sëkk moo ne tabax ay wili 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 wili. Kon lu metti bu ngeen dee xool rek nee naa leen Éthiopie moo nekk noonu yi, waaye boo dee xool fële ca Érythrée, lamiñ woowu yi gudd moom ne wuti Djibouti, foofu bu ko sekkate woon rek àgg ca Bab Mandab. Ca ginnaaw ni gisoon naa ñu fi ay coow sax. Waaw, nga xam li ko teqalee Bab Mandab 60 kilomètres dong la képp, te loolu mi mooy suuf Érythrée yooyu. Waaw, kon loolu doon lu métti métti métti. Waaw, te yi mooy premier état ci àddina bi boo xam ne nii moo toll ni mu toll, am li am ci population, ah, ëpp ay réew yu bëree bëri ba noppi te amut man fas baxar yi. Loolu doon lu métti métti métti. Muy wane ne kon diggante Éthiopie ak Érythrée fekkoon nekk nañ benn état ba tey, kon Éthiopie dana doon réew moo xam ne nii ci àddina bi ni ñuy tuddee grand pays yi lañ koy tuddee, ndax Bab man damay tax bokk ci combat bi ne dox. Waaw, te ñu gis ne tefesu Éthiopie Érythrée boobu yi, ndax la koy waral la leen boole ñoom ñaar taxoon na ba Éthiopie dana mën a am capacité mën a contrôler 2200 kilomètres, te kon boobaa équilibration force yi ci Bab Mandab day changé. Waaye fi ni loolu ñàkk na ko, mu ngi ci loxo Érythrée. Kon yooyu dama ci doon waxoon démb te dikkuma ci woon, waaye muy ay détails yoo xam ni yu méttee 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 la léegi. Bu ngeen dee xool noonu rek Somal moo tax fi ni boo dee xool Somal googu loolee jàdd boo demee ba ci kanam noonu foofu jàdd mel def noonu, yaa ngi Israël di indi foofu ay jafe Israël mooy ardu Somal, mooy Somaliland.
Somaliland googu yaa ngi dégg Israël wane ne Somaliland daa war a am indépendance. La koy waral mooy jaarukaay bee nga xam ne mooy Bab Mandab, muy mamar stratégie boo xam ci àdduna bi. Foofa Israël tax mu bëgg ne kii day am indépendance, Somal lañ bëgg a wàññi. Waaw, Djibouti nag gisoo fi mu nekk noonu as réew su ndaw la, waaye Yàlla ko wërsëgal loolu. Éthiopie nag erreur yooyu mu def noonu moo waral loolu. Fi nii ruq see ngeen gis boo daggoon rek moom boo demee agsi ci Bahru Ahmar, boobaa day bokk. Waaw, nee nañ nag politique état yi nag mi ngi nëbbu ci géographie. Waaw. Kon nag perte gi perte Éthiopie perte loolu nag tefesam yooyu noonu doon loo xam gàllankoor na ko bu baax a baax ci développement bi mu waroon am. Doon développement am na ko, mu nekk force régionale boo xam ne bu mag a mag, grand grand force régionale yoon boobaa moom bu ko yoroon tey jii dinaa Éthiopie moom booy xam mooy nangu Afrique. Waaw, Afrique yëpp booy xam moom moo ci teg loxo, ndax ku am relation ak réew yu bëree bëri. Waaw, ndax na li ñu bëgg a xam mooy ndax addina bi toll na ci foo xam ne nag wàllu technologie, wàllu chemin de fer képp rek nga jàpp ci yooyu donc doy na sëkk nag ba tax nga ne géej yooyu doo ko soxla géej, ndax géej li mu la mën a jàpp ndal, ndax da nga gis benn conteneur, benn kii, benn bateau gargison boo xam ne li mën a sëf ay kii yu bëree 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 bëri ngay boole ci wàllu oto du ko mën a sëf. Waaw, kon nag dañ ne la addina bi am na erreur yoo xam ne boo ko nit ki def fi nit ñi, loolu bëri na ci erreur yi, réew yoo xam ne nii fi ni ñu daggee frontière moo tax léeg-léeg gis dem ba caag rek am réew tàkk, ndax li ko waral mooy frontière yi xam ne erreur am na, ñu bëgg ko dabaatal, fekk c'est trop tard. Waaye Érythrée mais réew mu ndaw a ndaw la, capital bi nekk Asmara, ka fa nekk tamit yàgg fa lool, président ba nekk yàgg na fa lool. Xaw ma nan nu tudd sax, xaw ma xooxaa, xaw ma nan xooxaa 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 aforxi xooxaa, xaw ma nan président bi daal tur naq la yoroon. Waaye fii nii gisoo làmmiñam woo wii départ fa Érythrée dugg noonu yi ba si Djibouti, traversé foofu yi nga xam ne mën na 2200 kilomètres, te Éthiopie waroon na mën a téye loolu au lieu ci booy signé contrat comme xeex ngeen lu tolloog daanaka mille neuf cent lu tolloog 1960, 1962 ba 93, booy signé accord daa war a fexe ba am man fas baax yi ba tax ba léegi dama dépendre ci moom. Waaye fii nii yéen jubóo leen. Ah, xam nga mooy tax lu garaaw garaaw daal la, moo tax adduna bi moom Yàlla defal ñu jàmm rek. Waaw, mooy lii nga xam ne mooy dal Sénégal ak Gambie rek, nga xam Gambie day mel ni ñuy xëy xëy rek dugal ko ci biir Sénégal, muy làmmiñ woo xam ni nekk ci biir gémmiñ gi rek. Waaw, xam nga yooyu nag yu mel nii nag mu bëri na lool ci adduna bi, ay mel nii. Waaw, te kenn mëntu ko lijjanti, kenn mëntu ko lijjanti. Te baab man dab moom ku ne dégg na ko, yaakaar naa ne la fa seen def kon yaa ngi koy dégg. Yàlla na Yàlla dimbale. Waaw, suñu Cheikh ñang ñu ngi lay nuyu di ziar bu baax, alhamdulilah. Ah, Russie kay fi mu nekkee mooy problème bi ak ni mu toll moo Ukraine boo leen di gam-gam le, xam nga européen ñoo bëgg coow rek, waaye xam nañ ne moom dugg nañ ci guta Europe gépp boo leen boolantee ëpp la ñuy bëri ay réew réew, Russie leen ëpp. Union soviétique yëpp boo leen boolantee Russie leen ëpp. Amérique gii li muy rëy rëy nga xam ne 9 millions kilomètres, 9 millions, Russie moom 17 la, nga xam daanaka Amérique mën na ko ñaar kii, daanaka Russie mën na ko ñaar. Waaw, mën na 9 millions kilomètres Amérique. Kon ñoom ñaar ñooñu tolloowuñu. Waaw, loolu mooy problème bi. Te Amérique ak Russie nag ñoo soriwul, am na wet goo xam ne fii soriwuñu fa dara. Russie dafa rëy de, laa ilaaha illallah, 17 millions kilomètres, loolu kenn xamul nu mu toll. Kooku kay saay mi ngi noonu moom. Waaw, li ma la wax léegi de ci laay dikkaat, mooy ñii ngeen gis ni muy mandarga yi mooy suñu mbokk jullit yooyu nga xam ne nekk ca Turkistan asarqiya. Waaw, dégg nga ñoom bu ñuy génne seen message, ndeysaan seen wax ji day daw yaram lool. Dégg nga mu ne law hudima kanisa aw mahbad fil xarb la xaamati dunya. Neen doonte mabbeesoon na de benn église wala benn lieu de culte fi ñuy jaamoo ca soowu ba de occidentaux yi day addina bépp taxaw daan ne pourquoi, pourquoi loolu. Waaye nag amaa fii Turkistan asarqiya nag fa tuhdamu alaaful masajid wa tunmasu huwiyatu saabin kaamil, kenn juut. Bu dee Turkistan asarqiya nag dañ fay màbb ay junni junni jàkka, maasale ko identité population bi mat sëkk, peuple mat sëkk, te kenn du wax. Waaw, ndax 8000 jàkka maasal nañ ko suuf si, suuf yat bil ard. Waaw, Ndax Siin dañ ne dafa ragal jàkka ngir jàkka day yar ay gor. As-siinu taxsa al masjid li annahu yurabbi al ahrar wa taxsa as sujuda li annahu yuallimu naasa an la sayyida illallah. Siin tamit neen day ragal sujjóotal Yàlla ngir sujjóot day xamal Yàlla, day xamal nit ñi daal ne amul benn buur, amul benn sang ku dul Yàlla. Kon li am solo mooy gis nga égoor yii suñ mbokk jullit yooyu nekk fee ca Turkistan Asraxiya bi fi la fa Siin di def, bëri na jàkka yoo xam sax def nañ ko muy ay nekk fu ñu yore ginaar rek, ay restaurant, ay kii fu ñu naan sàngara yooyu, ay nangami jàkka ak ñaawte foofa yoo fay am kenn xamul mel. Kon loolu doon lu doy waar doy waar.
Ëpp naa def sëñ Malick, bul génn foofu fi nga ne nii ak am solo, yaa ngi laal fu sensible sëñ bi, fu ama am solo te xaayan ko dégg séeréer. Wallaay li ngay wax nii ñun ñuy dund suñu biir ñoo ko xam. Dañ ci gis soo xam ne yow lim yor yow sa bopp, yow mi nekk ak moom, bu la ko waxee yow da ngay tiit, mu dëkkee di jooy ak kunkuni, nga xam ne boo ko ne man ñaari jabar la yor wala ñett wala am naa 10 doom wala am naa juróomi doom, duñ ko gëm. Waaw, la imaan nekkul ci ñoom. Fi ngay laal nii am na solo sëñ bi, ak am solo lii day baax na sëñ bi, baax na lool. Fi nga ne nii baax na lool, dana delloo si nit ñi gën leen a, ndax it nag yàgg seen biir boo amul ndimbal dëgg dëgg ñu xaw la wàllu seen jikko yooyu. Ngay gis ay jullit yu nekk seen biir, ay malgré ay gule ay jullit lañ sax nag, gëm Yàlla lépp, waaye dañuy dem ba xaw a jël idée yooyu, ay ñaari jabar ak duñ xam nga jàpp na nit ki moom moo yor boppam wala mooy dundal boppam wala fekk wax nga aaya bi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Lii dafa am solo sëñ bi, xam-xam yii dafa am solo, dafa am solo ñu koy delloo siwaat nit ñi gën a amaat, gën a xamaat, ndax adduna moom dara gënta doon njuum te sëñ bi adduna si dafa xat léegi, ñi koy dundee bu yàggee dafay mel ne ba ko Yàlla programme bi du la fa fekk. Yàlla programme àdduna si ba xam li fara nekk lépp mu def ko ci ay datam, def ko ci lu ne, mu defal ko ab wutal ko fa mu waree am ak la fa war a ne. Xam-xam bu gàtt ak tëju ak réer ak maanaam réere réere ëllëg tax ñu ne adduna bi da nit ñi fi nekk dafa bari, dafa bari ba léegi solution bi mooy dañoo war a rey nit ñi. Xam nga ne adduna bu fekkee ba léegi nit ki dem na ba am xalaatu léegi solution bi fi ne mooy rey nit ñi wàññi leen, sëñ bi loolu xam-xam bu ko gën a bon ak réer ak ñàkk ak dof jàpp naa ne amut. Waaye nag ñoom noonu rek ya'lamuuna zaahiran min al-hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum xaafiluun daal moom mooy leen jàpp ñàkk gëm Yàlla dal nga xam ne jàpp nañ ne moom seen biir seen bokk jox yi képp moo leen war a soxal, li ñuy lekk ak li ñuy naan. Loolu moo leen yóbbee ba mënuñoo xam sax xam-xam lu leer boo xam ne dañ ciy taxaw mën cee wax loo xam ne luy sax lay doon, nga xam ne lu ñu wax tey ba léegi mën nañ ko weddi. Waaye fi nga ne sëñ Malick am na solo lool, ñu ngi lay topp de, bul bàyyi de sëñ bi, foofu baax na lool, fi nga ne baax na lool, jàppal foofu rek.
Abdou Karim maa ngi nii déedéet yow génne ko bi nga def daa am solo. Xam nga yu mel ni bu ñu ko dugalee dañ ko war a jàngat. Waa ANSD, waaw, Agence nationale des statistiques démographie, mooy xam ni ñuy dundee ak lim beeg yokk geeg woowu, ñoom am na solo lool. Waaw, ANSD moom dafa am solo lool ci aw dundin. Waa Afrique ni ñu yokkoo daa jéggi dayo, loolu moo waral tubaab yi nii mënuñu comprendre. Xam nga tubaab yi liñ mën tax comprendre mooy Yàlla mooy dundal nit ñi. Ñoom dañuy yaakaar ñoom ñooy dundal li loolu rek mooy seen problème. Li seen problème la mooy gëm nañu addina bi am na fa mu fa àggee mëntuñoo dund. Waaw, loolu mooy problème bi gën a rëy. Moo tax nag ñoom fuñ luñ mën rek dañuy wàññi njur meeg yu bëri ñuy def rek ay ñàkk xam la. Waaw, waaye Afrique ni ñuy yokkoo dafa jéggi dayoo. Afrique yokku ay gi jéggi na dayoo. Tubaab yi tamit léeg-léeg nga gis réew moo xam ne dañ naan la kat réew mi ay mag fa ëpp. Waaw, lu mel ne Chine ni ñuy doxalee seen àddina mag ñaay ëpp, ndax comme yow fekkee yow benn doom nga sañ am wala lii la ñaar suñu ko kii te mag ñaa ngay dee kenn judduwut, problème day am. Am na fi réew moo xam ne nii xaw ma Comore la, xaw ma réew yoo xam ne ci Afrique boo xam ñoom dañoo gouvernement génnoon ab loi sax nga xam ne fi nii dañoo gisoon ne kat yëf yi ñuy wàññeeku, nga xam ne dañu ne takk ñaareel fa force. Xam naa yow sa classe sax yow moom da nga am problème, nga xam ne da ngay takk fa force. Waaw, ngir li ko war a mooy Afrique nag moom macha Allah li leen Yàlla defal dafa jafe, ndax Afrique fi ñu fi mën dëkk bëriwul, montagne yi bëriwul, doon réew moo xam ne macha Allah doon loo xam ne daa am équateur, dafa am kii daal équilibration mooy istiwaaya, dafa am équation daal. Mooy Afrique climat bi dafa baax, waaw, am ni jant, am lépp. Ndax li ko war fi mu nekkee la, fi mu nekkee mooy nekkul foo xam ne dafa nekk menace. Bu dee boori ay Russie ak ruq yooyu, day am réew yoo xam ni fi nii fa ñu nekkee day jege penku ba, nga xam bu jege penku ba léegi air ba jógee foofu nag ak climat bi jógee foofu noonu day indi ay jafe-jafe ci environnement bi nit ñi nekkee.
Ba tax Afrique du mën a stable. Boo dee xool lu mel nii la gis fenn def ay volcan fii ni Afrique, volcan doo fi dégg. Gis lu mel ne ay boori Turquie ruq yële ca boori Iran jëm la ci kaw, da gis léegi foo xam dañuy toj, gis foo xam day am lu jigéen dara génn. Da ko war mooy foofa suuf si dafa jege ndox mi ak yeneen yëf yaan. Waaw, bu dee Afrique nag moom suuf si dafa tàlli, doon fu neex a defee lépp, lépp ne fi. Waaye nag ñun nag ñàkk nañ ay dirigeant. Ñun suñu dirigeant fii, dirigeant boo xam day wàcc nii sax nekk nit, gëm ne yow nit nga, wala yow nga gëm ne da nga fay nekk waaye da nga war a wàcc, wala nga nekk ci gëm ne yaa nit ñi yem. Loolu dafa jafe ci Afrique. Nekk daal nit ku sincère daal dafa jafe. Moo tax koo fi fal Afrique buur lay nekk, au lieu que mu gëm ne mu daa war a wàcc wala mu gëm ne daa war a liggéeyal population, waaye day gis mu na muy xalaat mooy nu muy sàccee yóbbu, nu muy fexe ba nekk koo xam ne riis yu bëri bëri tax ba Afrique dem. Fi ni koo fal rek mi ngi xool yan galgal ak yan peyo lay teg, nga xam mandat bu dee ñaari xaaj, benn xaaj bi ci ay calcul politique lay nekk, au lieu que mu gëm ne dafa war a jógee. Ñun loolu mooy suñu problème fi ni Afrique yi. Xool Afrique yëpp, koo fi gis rek galgal politique, changé constitution fii, dàq kii, def na nii, dugg fii, génn fii, def nii, def nii, mooy waral ñun duñ dem. Waaye Afrique moom wax dëgg Yàlla réew mun continent bu neex a développé la. Continent bu neex a développé mooy Afrique. Afrique moom bu amoon ay dirigeants yi war a am, Yàlla xam ne Europe jëm ñoo ñu fekk si, Europe jëm ñoo ñu fekk si. Loolu moom lu leer a leer la, ndax fi Afrique nekkee ci wàllu stratégie moo gën a ëpp foofu ay yoon yoon Europe, ndax ko am nga géej, am ay dex, am suuf su yaatu, am ay ressources, te yow chaque jour yow yaa ngi def immigration, dugg ci gaal yi di dee. Kon loolu méthode bi ñu war a jël ak doxalin ñu war a doxalee, wax ko population bi ak dox jëm ci loola dafa des. Ah ke ñu noonu rek.